Ñoo yàgg bëgg centre yi ubbi ko, ndax bul fàtte ne centre état civil mi ngi nekkoon sous préfecture. 2008 la ñu ko affecté communes yi. Ñun ñu ngi ci jot 2013 ci commune Touba. 2013 à nos jours bi ñu ko jotee, amul benn kayit bu fa dugg bu am jafe-jafe. 2013 ba léegi benn kayit amatu fa jafe-jafe. Mais bi ñu ku donn nag, da ngay donn lu nekk. Li nga xam ne dañu koo donn, maanaam hérité ko, jot ko, am na ci lu baax, am na ci lu yàqu, am na ci leneen. Moo tax bi ñu koy jëlee sous préfecture, dama woo président tribunal bi, woo huissier yi, ñu constaté ko, xam ne li ëpp ci document yi ñu jot dafa défectueux, dafa yàqu. Ba tax na nag biñ ñëwee, président tribunal bi foofu laa ko sant, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Ndax nit koo xam ne dañoo ëmb jox la, ne la yëfi ñëpp a ngi ci, nga xool li ëpp ci nit ñi seen yëf néew ci, te nit ñi buñ koy laaj yow lañ koy laaj, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di seet seen i kayit ci commune. Bu ñëwee ñu ne leen liste bi néew fi, wala registre bi yàqu na, wala tawte na ca sous préfecture ba disparaître bu yàgg ba réer. Loolu nag bi mu amee ñu diisoo ci, ànd ci, mu ànd ak ñun ci liggéey bi. Képp ku ñëw ci bi ñu ko yoree ak léegi, boo ñëwee à la minute ngay jot sa kayit. Bu fekkee ne la ko jiitu la, boo ñëwee dañ koy seet. Buñ ko seetee gis ko ci baax na, buñ ko seetee gisuñu ko, dañuy lay dem ci moom mu jàpp ne laa defaraat kayit bi, indi ko, ñun ñu def ci liñ ci war a def, jox boroom mu def ko. Diirab 5 ans yi mu fi nekk, liggéey na ci liggéey boo xam ne su fekkoon ne du moom moo fi nekk, yaakaar naa ne danañu am jafe-jafe. Waaye comme Yàlla dogal na am na volonté bi, collaboration bi baax na, te nangu na ko guddi ak bëccëg, suba ngoon, 8 heures fekk na ñëw ci commune bi, man ak moom lu bare bare, amu ci heure, amu ci waxtu, amu ci bis, disponible ci heure bu nekk ngir ñu mën a dimbale askan wi, ñu mën a ak ndax bu lu loolu Touba moo waroon a ëpp problème ci Afrique ci document. Dëkk boo xam ne 17 centre doyu fa, mu nekk benn centre, te ñu naan mi ngi dox ak mi ngi yeex. Loolu defe naa ne ak njàmbaar lii ñu ci def moo tax. Loolu tax nag bi mu amee depuis 4 at ñu ngi toppatoo lii centre secondaire yi, juróomi centre yi, ànd ko waa direction état civil. Mais contexte yi di changé, situation réew mi di changé, waaye ñu ànd ko ak direction, ànd ko ak DAF ba tey jii ba ñu jot code yi juróomi centre. Ndax ñu ngi nekkoon Touba, mi ngi nekkoon 232, moo nekkoon numéro centre sous préfecture bi. Ko centre bi ko commune bi yoree ñu jox ko 238. Tey dooleete nañ ci ñaar juróom, muy juróom-ñaari code lañ yor. Code bu nekk dafa am centre. Fi mu ne nii déclaration xale bii ñu def tey, bu ñu ko tàppee mi ngi dem na signalé ne ca direction ba Diamniadio. Diamniadio dana ko gis, DAF bu ko soxlaa dana ko gis. Tey ki nekk Italie bu fekkoon ne dafa demandé fii ci dugg ci plateforme bi, xool centre secondaire Daaru Xuddoos, mën na def demande am fam toog ca bitim réew wala ci machine am fu mën a ne, lancé ko fii, ñu remplir ko, officier bi signé ko, mu tiire ko foofu ci jot ko fam toog te du buuse. Loolu nag moom lañ bëggoon, dañoo bëggoon centre yi buy ubbi mu ubbi ak jam ci xere ni jamono bi fi jamono toll, ba duñu ko def ba pare jàlli bi ko de reprendre at, maanaam naan bu lii ñëwee ñu def néew na, dañ ko informatiser, maanaam connecté ko, monté antenne yi ba nga xam ne connecté na ak direction état civil, connecté na ak DAF, mais connecté na ak commune Touba. Li centre yëpp noonu lañ ko def, nga xam ne jafe-jafe dootu am. Nit ki ku ñëw rek day déclaré, boo déclaré ñu jox la sa acte nga dem. Booy ñëw nag li gën a yomb nga ñëw fii déclaré, wala nga dem ci chef de quartier bi mu defal la certificat de domicile, nga ñëw. Boo ci ñëwee ñoom danañ sukkandiku pour déclarer, wala baay bi ñëw wala kenn ci parents yi ñëw déclarer. Donc loolu bu fekkee ne certificat de accouchement moo ñëw baax na, bu fekkee certificat de domicile moo ñëw, loolu yëpp dafay yombal li nga xam ne moo daan sonal moodu moodu yi. Moodu moodu yi da ngay dem defu kayit dem ñu jékki-jékki ñun ba tey dañ koy dund. Mara Mbàkke laa ko farale ca immigration européen yi dañuy yónnee renseignement di laaj ne kii nga xam ne jox nañ ko mi ngi wët passeport ca Europe, peut-être am na amoon na carte consulaire, dem na ba am war a am passeport, ñuy laaj ndax kan moo ko déclaré woon, baayam moo ko déclaré woon wala kan moo ko déclaré woon. Loolu nag dootuñu dal. Donc mbir bu fekkee ne da nga cee nekk di ci dox di ci liggéey, conséquences yi lay dal ak inconvénients da ngay fexe ba dootu dal population bi. À partir de aujourd'hui yaakaar naa ne kenn dootu am kayit Dootu jafe Touba am kayit, dootu jafe, mais kenn dootu am kayit muy am problème parce que c'est informatisé. Benn centre bi mi ngi nii, bii mooy Daaru Xuddoos. Touba Mosquée am na ci village su Touba Mosquée gi, def nañ ko nii. Fii mooy bureau chef de village bu Daaru Xuddoos. Donc ñëpp xam nañ ko, délégué de quartier yëpp, chef de village bi mooy seen patron, ñoom fii la ñuy ñëw. Délégué de quartier ñoo nekk ci quartier yi, ci quartier yi ci les population yi dëkk. Loolu lañ ko connecté pour information bi yomb ci ñoom. Daaru Xuddoos a ngi nii, Touba Mosquée am na, Ndindi am na, Saam Sëñ Baara Xuraja am na, Buqatul Mubarak am na. Juróomi centre yooyu, juróomi centre yi nag, benn bu ci nekk village yi ci aju identifié nañ ko, def nañ ko, yéen a ngi koy dégg ci rajo yi, taf nañ ko, jox nañ ko chef de village yi mu concerné. Kenn ku ci nekk, benn bu ci nekk ak numéro am. Koo ne jëyi aw kayit mu dëkk Daaru Xuddoos, boo ko yóbboo Touba nag, boo demee dañ naan déedéet, demal kii Daaru Xuddoos la. Loolu da cee am solo. La lépp nag ñu ngi ko ànd ak waa direction état civil, maanaam ak waa DAF, ak mi ngi en connecté ak centre bi nga xam ne mooy commune bi. Juróom lañ jotagoon, def nañu demande lu bari. Dama ne dëkk bi 17 war na fi am, parce que boo demee moo ëpp Dakar. Département Mbacké mooy département bi ëpp population ci Sénégal, te bu ñuy wax département Mbacké, Touba moo tax. Xam nañ ne suñu population ñoo ëpp Dakar, te Dakar lu mu néew néew 19 nga fa. Donc kon xam nañ ne bu ñu amee 7, des na, dese nañ benn, am nañ gap boo xam ne nii am nañ déficit donc centre état civil secondaire. Mais nii ñu def ba am lii, ñu ngi continuer di ko def pour ñëpp am ko. Waaw, xam nga wax naa ko léegi ci sama, dama ne bi ñuy dem ko li ñuy doon dund, conséquences yi ak problème yi ñuy dund bu yu bees yi ñu samp, dañoo bëgg problème yooyu dootu ci am, parce que dañoo hérité loo xam ne dafa am problème. Mbir nag fi nga fi li nga fekk, boo amee ay jafe-jafe, loolu ngay corriger. Mais li nga xam ne da nga ko ci sa kanam yaa ko defar dem, boo ci noppee waratul am benn problème, waratul am erreur, waratul am benn jafe-jafe, parce que fekk dund nga obstacle yëpp, te li nga dund yëpp da nga ko war a éviter. Booy waaj a def dara, da ngaa war a éviter loolu. Loolu yëpp waajal nañ ko, maanaam waxtaan nañ ci ñoo direction état civil, ñoo ko ànd. Indil na ma fii 30 personnes, def nañ fi un mois ñu ànd di liggéey bi ba bisab tey bii. Ñoom sax dañoo war a ñëw ànd ko ak ñun, mais danañu ñëw ci semaine bi ñu def tournée ànd ak ñoom ñu ci liggéey bi yëpp, parce que réew mi dafa nekk ci toll ci nouvelle technologie bi donc ak matuwaay yi ñu war a jël yëpp dañ koy jël ba ëllëg ki si bi du am benn corruption, incha Allah. Li ci maire bi war a def en tant que maire mooy jox leen matériel logistique, jox nañ leen ko, nommé officier état civil yi, jox nañ leen ko, indi nañ matériel de bureau bi nga xam ne moom la ñu war a am, indi nañ leen fiche yi nga xam ne même fiche yi de formulaire yi ak registre yëpp pare nañ ko, indi leen ko. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk disponible, pare nga, sa matériel pare na pour liggéey. Noonu nañ officier état civil bi nag ak chef de village bi ñooy responsable yi. Donc dañuy connecté nañ aussi, gis nga antenne bi mi ngi ci kaw, informatisé nañ ko fii ne benn première déclaration boobu waa direction ñu ngi koy xool. Donc li nga xam ne maire war na ko def ci centre yi lépp def na ko ba pare.
Ndax bépp kayit bi mën a am centre principal yi danañ ko mën a am ci centre secondaire?
Waaw, parce que danañu am yëpp yi nga lu dul li nga xam ne dafa laaj dem archive. Koo xam ne ku bees kuy déclaré mën na am lépp fii. Koo xam ne nag da nga amoon, xam nga ñun am nañ sax ay 1800 nangam, 1800 nangam nag ku ko bëggoon, ku ca doonoon wala nga am ko, donc da ngay dem ca centre.
Li ma bëgg a wax mooy ginnaaw kayitu juddu, yeneen kayit, certificat de mariage ak yeneen yeneen.
Waaw, certificat de mariage, certificat de décès ak déclaration de naissance, yooyu yëpp day am fii, yooyu yëpp day am. Ay officier fi nekk, ay officier état civil moom. Léegi ñun amoon nañ cinq, léegi ñu ngi neuf officier état civil commune Touba. Cinq yi ñoo nekk ci kii yi, cinq, quatre yi ñoo des ci centre principal.